Min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Dama leen joxoon rendez-vous ci Alxuraan, indi na ko. Ma ni la kon juróom benn aaya yi nga xam ne moom laa doon waxtaane bii paase, te waxuma ci lu dul ñeent, mu des ñaar. Mu bëgg ko waxtaane, seet situation ji. Waaye dafa am benn waay boo xam ne mas naa ko fi tudd sax, Sëriñ Umar Jaañ. Kooku ku nuy bége la, boroom xam-xam bu équidistant, bu xàmmee. Waaye man nan ko comprendre, parce que boo jàngee alxuraan ci niveau bi mu am, jàng xam-xam ci niveau bi mu am, jàng tubaab, da ngay clairvoyant. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Ñu ngi seetaan say vidéo, gis ni ngay leerale mbir yi ak képp koo xam ni sénégalais la ñor nga ciy bëre pour yëf yi dem yoon. Moo xam muy ñoom Pape Alé ak ñoom Karim ak Karim Xurum Xaaj, ñoo ñëpp ñu ngi leen di bëgge. Wëlbatiku nag di sant nag Touba TV, moom itam ma ngi def liggéeyam, parce que bari na télévision yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp ci Sénégal yoo xam ne dañoo jeng lool te du seen warugar. Kon bu nu amee télévision boo xam ne boo dikkee dun la ne bala ngay wax fii ngay yem, lu del dañuy xam ni ki nga xam ne ma ngi taxaw ak yéen di wax, moom xam na fa muy yem. Télévision boobu dañ koy sargal. Kon ñu ngi sant Mbàkki yu fay borom télévision bii ak équipe bi nga xam ne ñoo may télévision yëpp, commencé ci ñoom rek. Ñu ngi leen di bëggee. Li ci des nag, bi may commencé émission bi 2 at a ngi, dama wax ni Sénégal dëkk bu naqaree waxe la. Lu tax? Parce que Sénégal ngay gis nit ku am doomam, primaire ngay fay, non, maternelle ngay fay, primaire ngay fay, secondaire ngay fay, université ngay fay, ba mu jeexa mu dikk ne la papa wala yaay, lii ak lii, nga ni ko yow da ngaa mën a dingat. Kon njàngum Sénégal lu muy jariñ bu fekkee ni ñi jàng ñépp te honnête laa wax, bu nu waxee kenn du leen déglu, lu kon lu xam-xam di jariñ? Te ma leen di wax ni xale sax mën na wax nu ne xaleel la, waaye man dootuma mag moom, dootuma xale moom. Dama ni président bii nekk actuellement, nekk président jeexal te doon wote, at mi mu juddoo laa dugg quartier dem jàngi tugal. Kon ñu itam lanu jàng te kenn du ko ci teg dara. Ñu waaw, ñun ñi nga xam ne mat nanu leen, ñoom ñii yore dëkk bi ay baay, jàng nag jàng technique, te bu nuy discuter du nu discuter, du nu wut spécialiste, du nu wut dara, dañuy dem ca tubaab yi rek nu wax leen nu gëm. Waaw, kon ñun suñu jàng lu mu nu jariñ? Waaye dama leen di wax ni Yàlla paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram.
Foofu laay leen di commencer le sama émission, di leen wax ni seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Abibou Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci furxaan. Furxaan mooy discernement, wolof di ko wax ràññee. Dan la ne dani Yàlla yóbbu na nit ñi ci jamono boo xam ne dañu war a ràññee. Nu koy waxtaane ni la àllarba ju jot lañ koy def. Tey la àllarba 27 février 2019, di sunu numéro 6 ci Furxaan. Téléphone yii mooy sama téléphone. Képp koo xam ne da nga ma ci da nga ma bëgg da nga bëgg a wax ak man, boo ma woowee ci téléphone yi, numéro yi, di nga ma jot. Di ñëw léegi nag ci furxaan ak xam-xam, parce que damay wax ni damaa defe ni Sénégal dañu mbubboo diine ji rekk, waaye gëmuñu ko. Lu tax? Ñun danoo mel ni xale yépp nu yóbbu nu jàng tubaab, gëmuñu lu dul tubaab. Dem jàngi ko ca dëkk ba, ca seen dëkk, jàng fa it métier bu tumuranke, muy technicien en avion. Ñibb si am xaalis nag di por rekk, nekk xale, parce que booba nu ngi ci 22 ans, 22 ans. Waaye ku gëmul ni dëkk bii Yàlla daf ci teg loxoom, da ngay nax sa bopp. Maa ngi juddoo ci biir kër Alaaji Malick, voilà, jàng tubaab it ba ñëw de la poste jeexal. Waaye bi ma demee ba ci pomi ba nga xam ni mu kallaf naa, sëriñ si ñoo ma yee guddi ni ma arrêté ni ngay dunde, yow doo pour loolu. Nit nang bu demee ba nga xam ni am na privilège, Yàlla teg bët ci kawam, da ngay góorgóorlu. Loolu 1975 la. Ma commencé góorgóorlu, commencé jaamu Yàlla. Ba nooy agsi 1994, gis nga Yàlla li muy def. Directeur u télévision bi sama cousin la, te ànd nañu depuis plus de 40 ans. Benn bis ma ne ko Macky yo, mu ne ah, ma ne ko mille neuf 2000 ki nu mu tuddati, élection wu 2000 yi, Abdou Diouf daf koy perte. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que changement de paradigme dafa am. Leeru weer lan daan dowe. Ina anzalnaahu fi laylatul xadri. Kon guddi weer moo koy dow, mooy dowal. Yàlla wax ci Alxuraan: wajaal naa fi innaa nu ki nuuran, wajaal naa shams siraajan, wajaal naa xamara fi innaa nuuran, wajaal naa shams xamara ki siraajan. Guddi nuuray dow. Nuur mille à l'an 2000 la arrêté. Nu dugg 13 ans de préparation. Ablaye Wade ki nu mu tuddee ñëw. 13 ans yi, 13e année bi muy daanu, 6 mois avant, dama dem fekk sama umpaañ, jox ko benn livre bu ma bind, mooy La science des chiffres, ni ko bu fekkee ne Yàlla naxuma, mu ni waaw, ma ni ko Ablaye Wade day daanu. Mu daanu.
Bii ñetti émission gi maa ngi wax ak yéen ni leen alxuraan ko indi, du samay wax. Ni leen ni alxuraan wàcce lanuy tegtale ni yëpp yi dowe. Saar bi jëkk a wàcc, ma wax leen ni 19 kii jumla yi nga xam ne moom la composé, ni la 12 yi dañ ko doublé, 7 yi moo dow. Bi Abdou Diouf daanoo ak léegi noonu lay dowe. Ablaye Wade def 12 ans, Macky ñëw def 7 ans. Changement bi am, jant bi jóg. Ma ni leen woon ak pexe bu nu manti am, préparation baa nga ca kaw asamaan. Leer gi di moo nuy influencé ñun, ay conséquences la nu ak loo manti def. Leer gi nga xam ne yàllay dowal mooy dem. Nu egsi, amul benn nit bu xalaatoon ni lii paase mënoon na paase. Mu mel ni weddi yàllaa fi am, te bu amee rek ñëpp dinañ ko gis. Foofu laay débuté sama émission. Nu delluwaat woon ci li ma waxtaanoon. Dama leen wax ni changement ba am fële mooy bi nit ku ñuul kiy bàyyi, nu jël yoon te yonent bu tudd yonent yàlla Muusa, nu wékk ko, nu gàll ko responsabilité bi. Muusa génn. Bi nu génnee Afrique, nu séparé wu en deux parties. Samari dem, moo yore woon xam-xam bi. Moussa dem, moo yore woon xilaafa gi. Moussa ñi mu àndal sonal ko lool, yàlla dagg ko ci ñoom. Ma ne la nan ko defee pële, nan lañ koy nii la, noonu lañ koy relevé waate fii, parce que yonti yàlla Moussa même karmaan la ak si Cheikh Oumar. Te ba mu génnee ci yonti yàlla Moussa, biñ koy delloosi, yëpp yi dafa feeña Maroc, dans l'Afrique blanche. Mu jóge fa rekk ñëw ci Cheikh Oumar. Cheikh Oumar bàyyi ko fi ci Alaaji Malick, continuer dem Nigéria. Ma leen di wax ni rien n'est fortuit. Problème bi, boo jëlee l'axe 310 de secours bi nga xam ne ci la yàlla bàyyi leer gi, moo axe boobu ci la Sénégal nekk, ci la Côte d'Ivoire nekk, ci la Nigéria nekk. Kon ba mu bàyyee intellect bi, dafa dem ca matière ba liggéeyi. Waaye loolu taxul ñu jóg. Li ñu tax jóg mooy situation bi léegi fi nu toll. Kii waxtaanoon nan ko ni leen bi nga xamee ni Moussa wax na leen ni leen ñëw leen ci suuf si nga xam ne yàlla moom la leen tegal. Mu ni bu fekkee ni nanguwu leen ngeen deltu ginnaaw dow, bu ngeen wëlbatikoo ñëw it da ngeen di perte. Kooku loolu laa waxoon fii. Nu ñëw fii, ñoñi Moussa ni ko yow Moussa, fi nu bëgg a yóbbu ay géant fa nekk, foofu mënuñu fa dem, noo bañ. Tant que ñu ngi ci biir du nu fa dugg. Bis bu nu génnee nag En ce moment là yun man dinañ mën a dugg. Yooyu yëpp expliqué waan naa ko ca émission bële passé. Dugg bee génn bi lu muy taxaw, expliqué naa ko. Nu ñëw fii, nu ne fii ñaari nit, ñaari góor yu bokk ci ñoom te ragaloon Yàlla, Yàlla teral leen, ñoo leen ni pourtant day bu ngeen awee ci bunt bi rek, bu ngeen demee yéenay sax am dessus ci ñoom. Waaye daf ni Yàlla nag moom ci da nga koy wóolu. Boo ko wóolewul, boo ragalee, nu ne ragal du jam guy. Fii la nu yemoon ci 24. Fii ñoom dañ ko ne Moussa, jamais du nu dugg ci foofu nga nu bëgg a dugal. Tant que ñoom ñu nga fa, duñ fa dugg. Demal yow yaak sa buur, borom mbindeef yi, mooy Seigneur. Demal yow yaak sa ki la bind, ngeen xeex yéen ñaar. Ñun nag fii la nuy toog, du nu bouger. Foofu la ñu yemoon ci semaine bële passé. Ñoo xam ne dañu taxaw ci position ne duñu fa bouger. Mu mel ne dafa nekk peuple boo xam ne dafa am lu nuy ragal. Te nu ne lay ñaar ñu góor ñi leneen. Pourtant bu ngeen awee fi ngeen war a aw rek, Yàlla jox leen le dessus. Kon foofu la nu yemoon ci bële passé. Nu baamtuwaat ko. Ni la, yaa Moussa, inna lan nadxuluha abadan, du nu fa dugg mukk. Mu jox nu 1198. Mu jox la faxtalafu, mooy discuter, discussion bi. Fii nu toll. Boo jëlee télévision yi, ñi nu naay waay ñoo am xam-xam, mën a taxaw ci seen kanamu njaboot di wax loo xam ni dara taxawu ci, ragaluñu ci dara ci Yàlla, mayuñu ci it dara Yàlla. Te Yàlla ne ba muy defar àddina it, defaru ko sànni de, bëtam a ngi ni toq ci mbindeefam yi. Waaye politique gu Sénégal moom dafa mel ni nit ñi rek kay dogal, Yàlla moom amu ci. Kon bu fekkee ni ñoom dañ ni ñu ngi toog fii, duñu bouger, mu jox la 345, nun la mooy jox la aqlul albaabil awali na sax, mooy intellect, intelligence su premier ya nga xam ne ñoo nekkoon ca Misra. Te Yàlla bu ko delloosee rek, c'est que mu ngi waat ci ñun ñi. Waaye day fekk que nit ki gëm ko. Ndakaaru foo dem, politiciens yi, li nuy do, li seen leitmotiv mooy gëm sa bopp. Wallahi, bu nu gëmoon seen bopp, du nu egsi fii. Gëm sa bopp, mais seen gëm sa bopp yépp ñu ngi ko jëmale ci xaalis. Lu amul xaalis bokkunu. Te fii c'est un monde matériel. Te wóor na la, wóoral Yàlla ni da ngay dee.
Waaye dama fàtte woon ni sénégalais bi gëmul ni boo dee ba pare dafa am beneen dund, parce que tubaab yeenu yar fexe nañ ko ba def ko ci boppu sénégalais yi. Lan daan wax naan Senghor dañ ko liñ ko mission bi ñu ko joxoon daf ni je peux pas en faire des catholiques mais j'en ferai de mauvais musulmans. Moom egg moom réussir na kuwam, parce que jullit bi moo gëmul ni dinañ ko isaab ci biir bàmmeel. Fexe ba sunu crème yépp nag toppi kuréel yi nga xam ne àddina rek la ñuy topp. Te kiy topp àddina du topp diine. Kon diine jii nga xam ne moom la mag ñi yore woon ngoyaalu ci bëre ko ba nu egsi ci ñun, ma ne sunu doom yi, sunu jarbaat yi, sunu sët yaa ngi koy bàyyi di ko sànni di dem ci tubaab bi. Te pourtant boo demee ci discussion yi actuelle ci plateau yi en Europe, dan la naan lenn rek nu mën a sauver l'islam. Ñoom dan naan l'islam modéré parce que dañ ko diaboliser ba nga xam ne ba léegi pour ñoom islam dafay kii, waaye d'accord nan ni islam rek mën a sauver àddina bi. Waaye ñoom dañ dul jullit, waaye xam na ni moo leen mën a sauver. Ñun nag dañuy jullit, dañu koo sànni dem di leen toppi. Pourquoi? Parce que poñetu àddina moo nu yëkkati. Kon dañuy ñëw ci juróomeeli aaya bi nga xam ni Yàlla dafa ko waxtaane ak Moussa. Parce que Moussa fii bi nga xamee ni ñoom wax nañ ko loolu ba pare ni ko ñun duñ la topp parce que duñ du dugg fa nga mënu bëgg a yóbbu, ñu ngi fii di xaar. Moussa dafa wëlbati ko tàllal loxoom Yàlla, xaala rabbi inni laa amlikum illa nafsi wa aqihi faxfiru fax ruux baynana wa bayna xawma fasiqin. Mu ne ko lan? Mu ne ko Yàlla, ñu man awma ordre, awma pouvoir lu dul ci sama bakkan bii ak sama bakkanu rakk ji. Waaw, yonti Yàlla Musaa dana daan wax ni moo daan waxtaan ak Yàlla, nu tudde ko Moussa kàllaamu laa. Comme moo daan waxtaan ak Yàlla, kon privilège bi nga xam ne amoon na ko tey ñoñam mu ne leen lii la nu bañ, mu wëlbati ko ne kon Yàlla yow kat xam nga ne man aw ma benn pouvoir lu dul ci sama bakkan bi ak sama bakkanu rakk bi. Kon moom la Olof Njaay di wax na ku sam ñeex tuuru nga aj say ko, moom aj nay ko, manatuma ci ñi dara. Wax jooju mu wax boo ko jëlee nga calculer ko mu jox la 1605. Nu ne la luy 1605, nu la mooy masarul miftah, actualiser la clé. Donc ma ngi wax ni Yàlla kon caabi ji nga xam ne moom la nu war a dowe mu ubbi waat li tëju woon, dan la ne nga actualiser ko, nga indi ko pour nu ubbi, parce que man day néew naa ci doore. Mais nanu ko jël ni mu ko waxe, xaala dafay wax nu ne la boo jëlee 131, non seulement mooy jàpp bantu Moussa ba, waaye mooy jàpp aussi tabilu Amada, la conservation longue durée. Kon ba muy départ ci Moussa bëgg a ñëw ba ci ñun, Di gudd na guddaay boo xam ne 7000 at moo taxaw taxawaayu bantu Musaa ba. Waaye bi mu ko nee man kat awma ci benn dogal lu dul ci sama bakkan bi ak sama bakkanu rakk bi, mooy jàpp xaatimu sabxa soo bi nga xam ni Yàlla moom la defoon ca liggéey bu jëkk ba tamponné ko, loolu lay jàpp. Kon moom buñ ko wékkee, muy jéem a indi ñoñam ci nu jàppale ko, mu yóbbu ko fa mu ko war a yóbbu, ba ñooñu taxawee ni du nu dem, daf ko delloowaat Yàlla. Waaw, kon ba mu waxee loolu, dafa am lu mu ko ñaan na comme que man manuma ci sama bakkan bii lu dul ak sama bakkanu rekk bii rekk laa am loo xam ne mën naa ko ci def. Kon dama bëgg nga tàqale maak mbooloo mii, parce que mbooloo mu saay saay la. Fafrux baynana wa bayna xawmil fasiqin, dama bëgg nga tàqale maak mbooloo mii nga xam ne ñoom ci lu ñaaw rek la ñuy dem. Nga jël loolu muy 1391, nu ne la mu loo mooy lan? Nu ne mooy zulumatul umrun, mooy lëndëm gu tar, lëndëm gu tar séparé nu ak lëndëm gu tar gi nga xam ni dañ ko symboliser mu nekk ay nit. Mu ne leen kaay fii, loolu la ma Yàlla wax, ñu ko demoon. Waaye fii dama fi indi aaya bi nga xam ne moom la ñu ko feye yont Yàlla Muhammad. Boo demee ci alam nashra laka sadraka wa wadaxnaa anka wizraka lazi anqada zahraka wa rafana laka zikrak. Rafana laka zikrak, on a élevé très haut ta renommée, dootoo dee. Bi mu ñëwee moom li tëwoon yont Yàlla Musaa moom moo ko def. Moo tax Yàlla ni ko wa rafaxnaa laka zikrak, yëkkati naa la foo xam ni xanaa nga ku fa bëgg a egg day def li nga def rek. Waaw, mais kon bu fekkee ni dañu jël 1500 bii mooy wax ji mu jëkk a wax Yàlla, man kat awma benn ndogal ci ñoom lu dul sama bakkan bi ak sama bakkanu rakk bi rek laa ci am. Mu jox la 1500, nu indiwaat 1550, mooy lan? Mooy xel. Parce que bu leen fàtte ni juróomi aaye, juróomi saar yi nga xam ni Yàlla moom la wàcce, jëkk a wàcce ci Alxuraan, ba léegi maa ngi ci iqra. Or boo jëlee, boo nee iqra bisma rabbika lazi xalax, xalax mooy liy accroché, mooy jàpp 231, waaye mooy jàpp it xel. Nga jël 231 mi nga xam ne mooy xel, nga wax ko miataani wa ahad wa salaasuuna, muy 231, mu jox la 1605, mooy wax ji nga xam ne moom la Moussa wax Yàlla. Kon da ngay gis ni xela fi ne, xel lan doon tàggat pour nit ñi dab nu. Lu tax? Parce que liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci kaw suuf, ñéppay àndandoo def ko. Kon bu nu wëlbatikoo tëdd di xaar, ñan doon xaar dikk ni la yow tu es moins que rien, Dama ni Olof Njaay def ni bu janax ja daggee ca xub muus ñag baa fa jigéen. Te wallahi lii nu tubaab bi def yépp dafa fekk ni sunuy dooma àndandook ñoom, nu leen di xëllamtoo xaalis, di leen xëllamtoo un ordre, un nouveau ordre mondial. Waaw, kon Yàlla amul daal. Da ngeen ciy bokk, moo tax ñuy def lii yépp. Waaye li ci kanam ja rawuli bët, waxoon naa leen ko, li ci kanam rawuli bët. Dama ni fii tàggatum xel, tàggat xel lan fi wax, fii am pay lanu wax, muy 25e aaya ba. Kon nan ñëw ci 26e bi, nan la nuy feyee? Parce que dama leen di wax ni leen lii may waxtaan ak yoon mu ngi fi depuis 1400 at ak fan 40. Kon du lu bees, xanaa jàngin ba rekk la woon. Yàlla nag moo bëgg taa bu ko neexee, min ilmihi ila bi ma sha, ku ko neex lay jox xam-xamam. Xoolu ci waaso, xoolu ci dund, xoolu ci dara, daf koy neex rek mu jox ko ba pare ni faalun li maa yurid. Maa tey ku mën na dem. Kon bu nu egsee ci leer gi commencé dëpp, ala kulli xaal dina indi ñoo xam ne dinañu avertir nit ñi. Dama ni ba Afrique wàcc tëddee di nelaw ba léegi, yëpp yi masul échappé africain yi. Ku ñuul ki xam-xam bi masu ko échappé. Ñoo ko samp Màkka. Lanu samp Màkka ba mu waree jóg, dañ ko ñëw nu ne dañu war ay ñay dikk ni dañuy toj si Kaaba ga. Pourtant tojuñu ko de, waaye année boobu la nu ne l'année de l'éléphant, ca la yonent bi juddu. Kon ñooñu bi ñuy ñëw pour tàggataat leer ga nga xam ne moom la nu samp fële te mu war a yëkkati islam la. Dama ne Sénégal ñi xama ngi wax, da ngay jël un astrologue bu tudd Jean Fall ci YouTube, mu ngi feeg plusieurs films, daf leen ne la configuration astrale, biddiw yi ni ñuy dowe, mooy indi changement bi, et que nga forcer dina changer, nga bañ a forcer dina changer. Bu ngeen demee ci YouTube ngeen lire film Jean Fall yi, ma ngi ko ciy wax. Man nag ñetti film yi, ñetti émission yi passé yépp, dama leen a expliquer nan la war a soppeekoo. Kon bu fekkee ni egsi nanu foo xam ni peuple bee ci des, choix mooy am. Te dama daan dégg xale bu xarañ kii nu jàpp, muy Abdou Karim Diop, muy wax ni peuple da ngay def li nga man, Yàlla defal la li nga manul. Bu ngeen defee li leen man, Yàlla mooy ñëw def li ngeen manul. Waaye Yàlla def ni du soppi change dëkk mukk tant que ñi nekk ci biir soppi wuñu seen jikko. Te fii lu toll, sénégalais bi dañu ko embourgeoisé ba nga xam ni bëggul benn, bëggul coono. Dégg naa nag xale yi wax rek, lii bu amee, lii bu amee, lii la ñuy def. Le fait que nu wote, nu jëmale ko 5 fan rek, mooy nu ngi lay defal plan boo xam ne bu nu paree, ah.
Xanaa nga am détermination bu rëy te bañ a deltu ginnaaw. Bu ngeen ko defee, ngeen gis Yàlla wallu si. Kon nu ñëw ci bu mujj bi. Fii Yàllaay wax ak Moussa. Bi mu ko waxee loolu, Moussa daf ni ko: man kat sama bakkan bii rek laa mën a contrôler ak sama bakkanu rakk bii, waaye man manuma contrôler ji ci des. Wëlbatiku ñaan ko ni ko même peuple bii nga xam ne gëmunu dara, nga xam ne ay saay-saay rek la nu nekk, damaa bëgg nga tàqale ma ak ñoom. Faasix mooy saay-saay, te buur na ci nopp xale yi léegi kaset yi nuy def di ko tudde saay-saay ñi fi ne. Nu ne mu ne Yàlla ni ko xaala fa innaha muharramatun alayhim arbaina sanatun yaatiyuna fii ard fala tahsa ala xawmil fasiqin. Mooy lan? Mooy comme que wax nga loolu, dinaa leen interdire ñoom dëkk bi nu waroon a dem 40 at duñ fa dugg. Durant 40 at yëpp dañuy lëmbe di wër ci ay kaw suuf rek sans but. Ba pare ni ko nag bul ci sonnante, bu mu la def problème, peuple boobu maay régler problème am. Alxuraan ay wax. Li tax nag ma indi ko sama théorie, dama la ne ñaari peuple la amoon, benn peuple la amoon muy Misra, nu pàcc ko, ñiy dem Màkk, ñi ñëw Sénégal. Mag ñi di suivre Sénégal ba ñaari wala téeméeri at yi passé, buur na nopp nit ñi ni Yàlla def na fi loo xam ni dinañ dem ba nga xam ni doo di nga bëgg a sarax nit doo am koo sarax ndax ñëpp ay riche. Ma ngi leen di romb ci bakkan. Nee naa leen bu ngeen jógul mu romb leen ci bakkan, parce que gëwma man Habib Mbaye, gëwma nga juddoo fii màgge fi xooslu fi wëlbati ko nga def ci sa bopp ni peuple bii nga xam ne ñu bari duñu fanaan ci kaw lal, dama leen di forcer ato. Boo ko defee fo for buy. Sama rakk dafa ci deuxième tour Ablaye Wade dan ni ko, dan ni moom de mën na la dimbali, nu sonal koo sonal ba mu ñëw, nu jële ko prison ni ko won ko yóbbu ko Ablaye Wade ci guddi gi. Mu ni leen Ablaye Wade ni leen maa la gën a xam, maa leen gën a xam ni troisième mandat manul nekk, waaye damay forcer atu peuple Sénégal toogaat. Waaye kooku bëgg-bëggam la amul, bii it bëgg-bëgg la rek. Waaye Yàlla du awandoo ci benn ñaari yoon di régler benn ñaari problème ci benn yoon, déedéet. La nature ne passe jamais par un même chemin. Ablaye Wade, c'était un gentleman. Nu ni ko gañe nga, gañe nan la mu bàyyi. Yàllaay bëre ki yéen peuple sénégalais rek. Dina leen indil koo xam ne moo leen di të, të na leen ba léegi. Te fii nu toll it ma ngi pexe. Waaye dama wax ni Sénégal yépp a may déglu. Billaahi. Waaye dama ne Yàlla sax Yàllaa yore yëppam. Waaye dama mu di détournement bii nu bëgg a def au Sénégal, bu ñu ko defee àddina bi yëpp dinañ ko yëg.
Leer ga ca kaw lay buure di tourner di wàcc. Bu ñëwee nu teg nu dowal ko ci beneen circuit bu dul moom, bu eggee day réagir, mooy catastrophe naturelle yi. Yàlla na nu ko Yàlla umpale. Waaye pire ma leen di wax, billahi, forcing bi nga xam ne moom la ñuy def, te ma ne leen leer gi nga xam ne mooy wàcc, mooy leeru siraaj, leeru nuur moo dow depuis indépendance ba léegi. Nu ne la 59 étapes yi jeex na, nu war a dow ci beneen, ngeen bëgg a continuer les mêmes personnes. Waat naa ci alxuraan ne Yàlla dina teg mbugal ci dëkk bi, te du kenn du ne waxuñu ko woon. Sëriñ si nga ngóor la nu torop, nu ngi fànq rek, def leen sarax ndàngam, def leen sarax ndàngam, def leen sarax ndàngam. Waaye Yàlla ci boppam bis bu ko bëggee def, sëriñ sépp lay nelawal, kenn du wax dara. Kon bu fekkee ni nee na dëkk bii dama leen koy interdire 40 at, muy jàpp 1404, nu ne la luy 1404, nu ne la dimaaxun tawhidun, mooy le cerveau standard, xalaat ak mentalité bi nga xam ne moo war a dow ci jamono, ñëpp àndandoo di ko ki amandoo ko ba mën a dialoguer, mën a déggante. Te loolu la mag ñi sampoon tëppi Misra. Yàlla wax leen ko, waxaat ko fii. Moo tax ba nu koy samp, ba nuy wëlbati ko di ko sampaat ca Màkka, dañoo indi juróomi nit. Chef de file bi nu tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nu teg ci Ababacar, teg ci Omar, teg ci Ousmane, teg ci Ali. Nga def seen somme ñoom juróom yi, mu jox la 1404. Kon programme bii la nu samp Màkka mooy programme boo xam ni dina indi xam-xam boo xam ni xel yi dinañ li ko mën a peese ba mën a déggante. Nu jàngat ko nang mu ne xaala, mu jox la 131, fa innaha 137, muharramatun 293, alayhi 155. Nga gis ni boo jëlee 137 mooy jox malaayika, nga jël 287 moo lay jox la réalité intérieure de Adama. Nga def somme bi, mu jox la 430, jox la nafs. Kon mën nañu remplacer kii. Nga ni boo jëlee loolu yëpp mu jox la 716, jox la xilaafa gi. Kon xilaafa gi 716, boo ci bayalee 131 mu jox la 747. Xilaafa gii nu indéterminé, moom la Yàlla tàggat nit ñi ni leen 40 at di ngeen ko wër, di ngeen wër. Kon 716 bi, 707 bi mooy non seulement xilaafa, mais bu nu koy traduire ci ni mu taxawee, muhidu mooy le vivificateur, tawhiidal nu mu tuddati amada mooy la conservation longue durée. Xam nga conservation longue durée ba nga xam ne moom lañ def ca Misra, nu koy dekkalaat. Mooy lan la ñuy dekkalaat? Mu ne nafs, mais nan daan dunde, lan daan xeeñtu ba mën a teg li nga xam ne moo tax àddina ñëw ba fii nit ñi civilisé. Waaw, kon bu jàppee arba atun arba ina sanatun, 40 at yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf rek, mu jox la 893. Nga boole leen mu jox la 2297. Nu ne la mooy lan? Mu ne la, mu ne innaa nubashiruka bi xulóom. Bu nu ko defee ba pare, nu jox la doom ju ko yëkkati, nu annoncé la ni la di nga am koo xam ni moo koy yëkkati ji. Donc kon xuloom kii alim boobu nga xam ne moom la nu waxoon yonti Yàlla Ibrahima, moom la nu waxoon it yonti Yàlla Zakari, Waaye dama ni mooy programme bi nga xam ni moom la nit ñi doon dow. Mu commencé ko ci yonteel Ibrahima ba yonteel Yàlla Zakari. Moo tax ñoo bokki anam. Danoo dem ba nekk màggat, amoonu doom. Ñu tàllal loxo Yàlla ni ko dama bëgg nga may nu doom yoo xam ni dina ma remplacer. Kon 1404 bii nga xam ni moom lanu samp Màkka, mu nekk ay nit. Bu nu ko bëggee jàngataat, daf nuy jox wujjoo un damaxun arbaina laylatun. Mooy lan? Mooy direction wu xelum 40 guddi. Moo tax mag ñi quelquefois bu nuy dugg xëlwa, di dugg xëlwa 40 fan wala 40 guddi. Nu ni falaa tax sa alal xaw mi faasixin. Bul sonal sa bopp, defal li ngay def rekk. Loolu bul ko def, tus la nu manul. Mu jox la 1671, jox la fii adnil ard wahum min baxdil xalabihum, mooy ca sóoratu Rum ba yonent bi di waxtaan ak saaba yi ci xeex bi amoon entre Perse ak Romain yi. Dama ne mooy aussi ba Yàlla tàggatee teg àddina ni sama lii ma yore, dépôt bii ma yore, lii nga xam ne mooy leer gi nga xam ne moo war a mën a taxaw taxaw kuutaay ci kaw suuf, muy amaanatu. Daf ni lan? Dafa woo asamaan ni ko dama la koy dénk, mu ne manuma ko. Mu woo suuf ni ko dama la koy dénk, mu ne manuma ko. Mu woo montagne yi ni dama leen koy dénk, nun manoo ko. Nit ni jox ma, maa koy gàddu. Kon ñàkk a xam moo tax mu gàddu ko. Waaye ba mu gàddoo responsabilité ba pare nag, Yàlla dina def ci moom loo xam ne bu fekkee ne xaw na ragal tuuti rek, mu gindi ko. Te gindeeku la nu soxla fii nu toll. Dëkk baa ngi ci guto. Dëkk bi mu ngi ci guto. Sunuy doom rekk a fi nekk di saax-saaxee dëkk bi. Dama ni gouvernement warula am alal ju muy saax-saaxee, te nga dem ci dëkki àll yi, bu jigéen ñi waree mucc, nu teg leen ci saret. Ku waxul dëgg waxi lu dul dëgg. Lenn rek laa xam. Commencé naa ko wax depuis 2 at. Yàlla daf ni wa addaynaahu najdayni. Day tette toujours ci ñaar. Ñaar yi nag, bu nu ko jëlee, bu nu jëlee Aadama ba mu wàccee, ba mu jëlee Aadama ca kaw, bi mu wàccee dafa nekk Aadama ak Awa. Aadama 46, nu wàcce ko mu nekk Aadama ak Awa, 45, 15. Aadama bu njëkk bi liggéey xam-xam, mooy xam-xam Aadama. Mu liggéey xam-xam bi ba mu mat, mu tëj ko jox ko naar yi. Naar yi war a jox instrument yi tubaab bi, mais ba nu koy def dañ ko awale ci diine. Tubaab bi génne xam-xam bu nuy tudde la science physique, mooy xam-xam boo xam ne da nga koy mën a laal.
Waaye xam-xam boo xam ni xel a koy tàggat, moom moo nekk ci diine ji. Depuis maa ngi leen di wax ni l'islam émotionnel bi nga xam ni yëg-yëg la, mag ñi lépp lañu ci génne. Charia bi mat na, xam-xam bi mat na, livre yi mat na, njàngale bi mat na. Waaye Yàlla du doxe benn tànk, daf ni du tettee benn tànk, daf ni waa day naa xone ji day ni mu des ñaareel bi. 2 at a ngi ma leen ne ñaareel bi mooy xam-xam bi nekk ci, waxuma la xam-xam bi nga xam ne tubaab bi daf ko indi, mais xam-xam bi nga xam ni bu tubaab bi asaka la te mu nekk ci biir alxuraan, muy l'islam rationnel. Kon l'islam émotionnel dafa am, l'islam rationnel am. L'islam émotionnel moom la ñu samp ci Sénégal, ci àddina bi sax actuellement, mooy tax nit ki am pas-pasu bu ko gëmee kenn du ko mën a buuseloo. Boo xoolee wax ji nga xam ne moom la ñuy wax actuellement ci WhatsApp wala ci YouTube, ki wëlbati ko ne bu dañu waroon a dajjetu Ila Touba yóbbu ko Ila Matam rek, nu wax la luy gëm. Benn xaleelu étudiant dap ni damay wax ak nit ñi fii, waxatuñu obédience, ñun ñëpp a ngi fii, am na ay waa APR, am na waa ay Lidi, am na waa ay Sonko, am na yëpp, mais dañu summi fii nu toll mbubbu politique bi, mbubbi taalibe la nu sol fii nu toll. Foofu la nu déggoo. Kon yal na Yàlla def les jeunes sénégalais li nekk ci seen kanam te bul muur say bët, ma nga ci sa kanam. Leader yi xale yi topp yëpp yaa ngi seen kanam. Mooy crème Sénégal yëpp teg nañ fa ñoo xam ne dañu plan, waaye li nuy plan dina dal ci seen kaw, que ça soit nag muy armée, muy gendarmerie, muy police. Dëkk bii dañ ne mag ñi dañ ko lawraataale, buñ ko waxee nag manul dugg ci seen bopp, nan dem ba ca kanam. Dama ne leer gii nekk ci Sénégal gii nu bëgg ko dëpp def ko leeru naafiq bu yàllay pay bu kenn jooy. Dama ne ñaara fi mën a am: nit ñi bañ, Yàlla dimbali leen, bu nu bañul Yàlla ñëwal boppam. Taw an aw karaan day changé, taw an ngeen nangu, kar an ngeen bañ. Te fii sunu dëkk la, fi la nu juddoo, fi la nu màgge, fii la nuy dee, fii la nuy suul. Kenn yéenewul sa dëkk mu dugg ci désordre ak instabilité, sauf ñi toppi tubaab yi. Danoo toppi tubaab yi, gëmatunul affaire yi nit ñu ñuul ak yooyu, alal lañu gëm ak daraja. Pourtant ñoom dañu gaaw a fàtte rek. André Malraux defe naa 48 la dee, daf ne le 21e siècle sera religieux, sera spirituel ou ne sera pas. Tubaab bu tuubu la ko wax, daf ne Yàlla ci boppam 21e siècle dañu koy topp wala buñ ko toppul moo effacé àddina.
Te loolu laa gëm it. Kon bu fekkee ne déglu naa sëñ Omar Diagne, ku may bégg la, neex na ma lool ci waxinam ak ni muy faram fàccee ak ni muy expliquer. Mu doon wax bay wax la conscience de Victor Hugo. Foofu Victor Hugo day raconter Adama, ñaari doomam ya ba nu xeexee, Caïn rey do ki ca des, mu koy raconter. Lorsqu'avec ses enfants vêtus de peau de bête échevelés livides au milieu des tempêtes, Caïn se fit enfui devant Jéhovah. Mu ne ba mu ko reyee ba pare, conscience bi jàpp ko, moom la tudde récitation bi la conscience. Doom yi lu nekk def nañ ko, tabaxal ko néeg mu ne ci biir, def lu nekk nu def ko, ba ci yàgg mu ne fi mu ne daal mënatuma continuer, gasal leen ma bàmmeel ma dugg ci. Nu gasal ko bàmmeel mu dugg ci. Victor Hugo terminé affaire bi, l'œil était dans la tombe et regardait Caïn. Waaye conscience mooy ki nga xam ni ma ngi xalaat, nekk na nit. Mais ka amul conscience dootul nit. Te bala ngay ñàkk nekk nit, Yàlla dina la fa femm plusieurs fois. Di nga def dara, sa conscience ni la du nii. Boo ko ne boo ko femmoo, mu waxaat la ko nga femm, mu waxaat la ko nga bañ, mu bàyyi la nga nekk mala. Nu naan la personnalité la, nga ami kër, ami oto, am njaboot, ba pare wëlbatiku li ngay def yépp mbaam muy dox ko gën. Kon foofu laa yem ak yéen, di leen wax ni ci sunu kanam xale yi bu ngeen yeboo takku, waaye ay sénégalais rek nekk ci seen diggante. Tubaab bi même bu ciy dugg sax am na foo xam ne fa lay yem. Kon différence bi ci diggante bi la. Et un peuple qui refuse, dara mënu ko téye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.